Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla tey julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu groupe salaatu ala nabi yépp, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ñëw nag ci aslëf ci lenn ci njariñ ak ngëneel yi nekk ci julli ci yorante bi sallallahu alayhi wa sallama. Xam ngeen ne julli ci yorante bi sallallahu alayhi wa sallama jaamu Yàlla gu màgg la, gu am ay njariñ yu bari àddina ak alaxira. Muy jaamu Yàlla gi nga xamee ne jaam bi sañ na ko wakil ci sun borom, sun borom wuutu ko ca. Julli yaa koy defal sa bopp, sun borom du la ko defal. Koor yaa koy defal sa bopp, ba jaamu Yàlla yépp jeex. Waaye nag bu dee julli ci Yonent bi moom danga naan allahumma yow Yàlla, maa ngi sàkku nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jaamu Yàlla gi nga xamee ne boo koy def yaa ngi koy defandoog Yàlla, donte seen jullee wuute na, yaa ngi koy defandoog malaaka yi. Te saa yoo ko jullee ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Nga julli ci yonent bi fukki yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci yonent bi 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Nga julli ci moom 1000 yoon, sa yaram araam na sawara. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu, day jox ngëneel yu bari. Bokk na ci sabab yi tax ñu nangu ñaanuk nit ki, di dolli aw yiw ak barke, te day tax am ak cofeel gu mat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax man ahabba shay'an akthara min dikrihi, dafay saafara moom julli ci yonent bi ràgg-ràgg bakkan yi, di teeyal xol, waaye di delloo nit ci nite. Julli ci yonent bi dafay dundal gëm Yàlla. Julli ci yonent bi dafay dundal gëm Yàlla, di dolli jullit bi aji gëm ji ak gëmam, di dëgëral yaakaar, di tax am ñeewantaluk sun boroom, di tax am say mébét. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax ñu nangu sag ñaan, ndax bépp ñaan gu amul julli ci yonent bi mahjuub la, ni ci ay xadis rawaate. Day tax am mujj gu rafet. Képp ku bëgg faatuwaale ak gëm Yàlla am mujj gu rafet, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da nga am mujj gu rafet ci àddina, am mujj gu rafet ci alaxira, ba noppi nag nga am ngërëmal. Day tax am ngërëmal Yàlla, day tax am yiw wu bare bare. Julli ci yonent bi day dolli wërsëg. Gis nga ku julli ci yonent bi bam saf sàpp ci sa yaram, jamono yi ñuy jàmbat naqarim réew wala naqarim wala situation yu critique, yow mi daan julli ci yonent bi lu bari, day mel ne jamono jooju yow sa wërsëg day ñëw ci yow ne taw. Kon julli ci yonent bi dafa bokk ci dolli wërsëg, bokk ci barkeel wërsëg. Waaye julli ci yonent bi daa bokk ci yi nga xam ne day faj saafara yépp, tubri minal amraadi, mboolem xeetu jàngoro yépp day jox nit ki aafiya, maanaam dana aare ci jàngoro yi, feebar yi nekk ci nit ki dana ko saafara ba mu wër, waaye jàngoro yi dalagul nit ki dana ko aar ba du ko dal. Rawatina nag nga jël siixa yi jëm ci yooyu, lu mel ne allahumma salli ala sayyidina muhammadil kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasfin bi jaahi min kulli daan yaa saafi, wala Muhammadin alxaami, moom itam ci wàll googu lay dox.
Kon xeet yu bare bare la yu jëm ci loolu. Kon lu ko gën a gaaw ci saafara jàngoro bu amet gisaguma ko, waaye day tax nit ki am ay mébétam. Salaatu ala nabi di ko def day taxa dolli ku yiw ak barke. Salaatu ala nabi day laabal ci mboolem taq-taq yeeg bàkkaar yeeg gàllankoor yépp, da ciy musal nit. Day tax ñu dolli la, ñu dolli sa tiyaabu. Day tax a jege sun borom, waaye day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku la ëpp lum doon jeg, lum doon julli ci yonent bi, bu yemal xiyaamee moo lay gën a jege yonent bi. Te loolu ay ahadis rot na ci. Julli ci yonent bi màndargam gëm Yàlla la, ab naafeq mu ne ko def. Kon jaamu Yàlla gu ñu sopp la, ñu sib toog bañ a julli ci yonent bi. Day dolli ay xéewal, di dolli ay ngëneel, moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Day taxa am ràmmuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Képp kuy julli ci yonent bi, lu bare bare difficulté financière doo ko am, jafe-jafe sun borom dana la ci musal, jafe-jafe ak gàllankoor yu bari sun borom dala ci musal, moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Barke bi day sar ba ci sawaak say sët, say sët sataat. Barke bi julli ci yonent bi boo ko taxoo day sax ci ñoom. Wax naa ko sànq, yonent bi nee na awla naasi bi yawmal qiyaamati aktharuhum alayya salaatan. Ki gën a yey ci man bis penc ba mooy ki ëpp lim doon julli ci man. Hadis bi at Tirmisi moo ko soloo. Bokk na ci yi sabab ñu wuññi say njàqare, bokk na ci liy sabab yombal sa wërsëg, bokk na ci yi dàq stress. Julli ci yonent bi day def leer ci xol, barke ci wërsëg. Da nga àgg ci julli ci yonent bi ba suñu borom jox la lu lay sëkk ba doo soxlaal kenn dara. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ay njariñ la kese kese, ay ngëneel kese kese moom la. Kuy julli ci yonent bi sa bàkkaar yépp dañ koy far ba dootoo deseti benn bàkkaar, ba sax say bàkkaar dañ la koy jéggal bem sat wecc. Nit dana ci àgg ba dootuñu ko bindal bàkkaar ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon nag julli ci yonent bi nga noonu ay ngëneel kese la, mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne boo koy def yaa ngi koy defandoog sunu borom, di ko defandoog malaaka yi. Te saa yoo jullee ci yonent bi, Yàlla julli ci yow, malaaka yi julli ci yow. Tey day tax ñu tudd sa tur ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax Yàlla teg na ca barabu yonent bi malaaka moo xam ne nii saa yu nit ki jullee ci yonent bi rek mu ne ko diw doomi diw julli na ci yow. Kon ngëneelu julli ci yonent bi kenn xamul num toll, xanaa dangay wax rek ba sonn, bu ëllëgee nga jëlaat wax, waaye la ca nekk ci ay ngëneel, li ci nekk ci ay njariñ, li ci nekk ci ay baax baax, doomu aadama lottu na ci wax ko. Kon ku bëgg sa xol dund, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg wërsëg wu lew wu teey, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañoo yem fi beneen jataay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.